Muy xibaar bu RFM, imam xatib grande mosquée bu Dakar, El Hadji Alioune Moussa Samb, du jiite suba jullit Tabaski ji. Li ko waral moo di ne yaramam moo sutante. Ki ñu toftal ci moom, El Hadji Malick Diagne, moo nar a jiite suba. Mu fekk ñenn ci jullit Sénégal yi Tabaski tey, mu bokk ci waa Coordination des musulmans du Sénégal ca juma université bu Dakar. Iliman ba wax na ci jàmm ak coowal góor jigéen, naka noonu tam coowal pétrole ak gaz gi lëmbee ci réew mi. El Hadji Rawane Mbaye moom tamit tey ji la julli ca juma ja muy jiite ca Mermoz. Iliman ba àdduna ci wàllum guerre ak faat bakken gi ñu nemmeeku ci réew mi. PDS yëngu gannaaw coppite yi Ablaye Wade indi ci parti bi, tax ba responsable yu mel ni Babacar Gaye ak El Hadji Amadou Sall delloo cër ga mu leen joxoon. Assane Ba bokk ci kuréel gi yor jokko gi ci PDS ne ñi ngi xaar ba ñoom ñooñu leeral lan moo waral ñu gedd cër yooyu ñu leen jox. Kër gi yor tonique mbalit mi ci Ndakaaru, UCG, taxaw temb ngir setal dëkk bi laata Tabaski ji ak tamit après Tabaski ji. Ay matuwaay yu am solo jël nañ ko ci, daañu ci dégg njiit la di Ousmane Ndaw. Tàggat yaram, Génération Foot di jouer tey ji ca Libéria, préliminaire Ligue africaine des champions. Ñoom nag ñu nar a daje tey ji kon ak ñii di waa Libéria. Seen entraîneur di woo askan wi yëpp ñu jàppaleen ngir ñu am ndam ci match boobu. Gannaaw journal bi, xibaar yi ñeel afro basket jigéen ñi, journal afro basket lay doon. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Amady Ndiaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak mbirum grande mosquée bu Dakar. Suba nag ci jullik Tabaski ji, Alioune Moussa Samb di imam ratib moom nag ju jiiti jullik Tabaski ji. Li ko waral nag mooy wàllum wér-gu-yaramam. Jamono ji nag yaramam dafa sutante. Ko fa nar a wuutu nag suba ci julli gi mooy ki ñu toftal ci moom di El Hadji Malick Diagne. Muy xibaar bu RFM, Barthélémy Ngom.
Ñàkk teewam daañu ko ràññee lool ci julli Tabaski bi ëllëg ca grande mosquée bu Dakar. Imam Alioune Moussa Samb du jiite julli Tabaski bi ci at mi. Li tax sunu xibaar fësal ne yaram wi xaw a sutante. Moom sax dafa mel ni yàgg na ak moom, ndaxte ci julli Korite gi ci njorteelu weeru juin, moom dafa defoon kéem kattanam ngir ñëw rek daal di jiite julli ji, fekk na yaram waa ngi sutante woon. Ki koy wuuti nag ci julli Tabaski bi moo di kañu toftal ci moom, di imam El Hadj Malick Diagne. Moom mooy jiite julli Tabaski bi ëllëg ca grande mosquée bu Dakar. Moom sax El Hadj Malick Diagne bii du guleet muy jiite julli Tabaski, ndaxte moom assuré woon na intérim bi ci at yee weesu, àndoon ci ak imam Jibril Diène ci bi imam El Hadj Maodo Sylla génnee àdduna ci atum 2001. Moom moomu lekki ko wuutu woon di Alioune Moussa Samb, tey ji yaram wi xaw a sutante. Daanaka at yi weesu yëpp ay kàddoom ci ay xutbaam bokk na ci liy gën a mëndargaal julli bi. Demoon sax ba yenn saay mu jur coow ak ay critique, ndax nu mu ko daa waxee, wala boog sax yenn saay mu affiché ay position am. Imam Alioune Moussa Samb nag, li ko dalee ci atum 2006 ba néega ni, moom mooy jiite grande mosquée bu Ndakaaru.
Barthélémy Ngom, bu fekkee ne grande mosquée ñoom suba ci altine la ñuy julli, am na ay jullit yoo xam te ne tey la ñuy julli, muy nag ñi di waa Coordination des musulmans du Sénégal, ñu faral di waa ibaadu yi. Tey jii nag ca ba ñuy julli ca juma université Cheikh Anta Diop, ilimaan ba di Ababacar Cissé Diop, moom nag daal dinay wax ci li nga xamante ne nag mooy wàllum góor jigéen ñi ko war a xeexee ci réew mi, naka noonu tam ni mu gis ne yorinu sell moo war a am ci wàllum pétrole ak gaz gi ci réew mi. Ndongo ka.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gannaaw ñaari ràkk yi, imaam Ababacar Cissé Diop daal di wëlbatiku nag janoo ak mbooloo mi. La njëkk nag ci xutba bi moo di taxawaay gu askan wi ngir xeex lépp lu jëm ci borom ñaari tur yi.
Wala leen loo xam ne indi loo xam ne dañ ko jëli ci dëkk yeneen yi yoo xam ne dara baaxu ci, wala sax dem bay jéem a roy seeni dundin. Ci fan yu weesu ñun ñëpp gis nañ ne dañu daan rafetal ab bàkkaar boo xam ne tax na Borom bi subhanahu wa taala yónni armée malaayka ci dëkk bu ñu wax Sadoom pour lan mbugal leen. Am ñu koy jéem a sax daganal di wax naan affaire liberté.
Ci xutba bi ba tey, imaam Ababacar Cissé wax tamit lu jëm ci yorin wi ci wàllu ressources naturelles yi. Mu jàpp ni nag bu yorin wi sellee te leeraange am ci, lu mën a jural njëriñ réew mi lay doon.
War na rek ñu gën a dëgëral li ñu tuddee bonne gouvernance ak tamit développement durable. Yàlla subhanahu wa taala daf ñu jox ay xéewal yu bëri, lu mel ni pétrole, gaz, zircon ak yu mel noonu. Kon yéen ñi jiite ngeen di góorgóorlu ba nga xam ne loolu nit ñi dañ ciy mën a am, duñ ko ñàkk lool.
Waaye it imaam bu grande mosquée bu université Cheikh Anta Diop fàttewul benn yoon ñi di woy politique yi ci biir xutba bi, moo xam ñi nekk ci nguur gi mbaa ñi ne ci kujje gi mbaa sax ñi ñuy woowee société civile. Ku ci nekk mu daal di am kàddu yu mu la yët.
Yéen ñi jiite kat, dee leen jox information yu wóor te leer balaa keneen ab noon di commencé di joxe loo xam ne ci seen noppite lay commencé joxe information yoo xam ne baaxut. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ñoom ñooy société civile, war nañ ragal Yàlla subhanahu wa taala ci information yi ñuy joxe. Waruñu fexe di puus nit ñi naan leen nañ leen jàmmarloo ak ñi jiite.
Ci njeexitali, imaam Ababacar Cissé Diop di ñaan taw yu bëri ànd ak nawetu jàmm, rawatina ci dëkki kaw gi.
Ndongo Kaxa moom imam Ababacar Cissé Diop daal dinay addu tam ci coow li nga xam te ne moom ca pharmacie bi di pharmacie Guigon. Ñu ne nag ay liggéeykat da leen a dàq ndax dañoo bëggoon a julli, ñu ay leen ko. Moom imam bi nag nee na bu ñu fàtte ne laïcité mooy dox ci Sénégal, te nag liggéeykat bi am na sañ-sañu jaamu Yàlla, doxal diine ma. Ñu déglu ko moom imam Ababacar Cissé Diop ci micro Ndongo Ka.
Ñun Sénégal, bu ñu demee ba nga xam ne léegi jullit bi ci boppam jullee bërëb bi muy liggéeyee wala bërëb bi muy jàngee, daa mel ni loolu kat ab bàkkaar la wala ab délit la, te loolu amul. Boo waxee ñu ne laïcité, te laïcité ci ñetti mbir la tegu. Bi njëkk mooy laïcité dafa ne ku nekk am na liberté ci conscience am, waaye tamit ku nekk war na mën a wane li mu gëm, fekk nag doo lor keneen. Beneen bi, laïcité day wax naan lay jiite mooy gouvernant yi ak ñiy yore diine duñu bokk, duñu ànd. Waaye tamit laïcité wax naan ñëpp ñu dem ba am problème, bu ñu taxawee ci kanam tribunal, ki nga xam ne mooy jugé amul droit xool naan kii jullit la, kii du jullit. Kon loolu lépp la laïcité di wax. Kon boo xoolee moom garantir na ne kon képp koo xam ne taxaw nga mooy jullit, mën nga feeñal sa diine, ngay keneen mën nga ko fesal, fexe rek ba bul tooñ kenn. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite ay entreprise wala ay école wala ay université, nañu fexe ba loolu programme boobu di julli boo xam ne jullit war na ko def, ñu bàyyi ko seen xel. Kon ñi jiite ak dëkk bi ak tamit ñi nga xam ne ay syndicat lañ, dëgg la ñuy kaas mbir yu nekk, waaye lii war nañ koy duggal seeni plateforme ndax dëkk bi nekk loo xam ne du dal.
Dëkk bi nekk loo xam lu dal lay doon, di kàddu yi imam Ababacar Cissé Diop di limaanu jumaay université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Geneen ko juma di jumaay Mermoz, juma Rawane Mbaye, ñoom nag tey dégg nañu julli. Ki nga xam te ne moo jiite julli ga di imam Mouhamed Ndiaye, moom nag daal dinay wax ci xew-xew jamono lu ci mel ni wàllum guerre, wàllum faat bakkan ak yeneen. Julli gi nag amoon ci teewaay ministre de la Justice, waaye moom maître Malick Sall amul genn kàddu goo xam te ne yëkkati na ko gannaaw julli gi. Reportage Salif Sow.
Mbooloo jullit bu takku moo ñëw suba tey si julli si jullit tabaski ci jumaa ju mag bi ñuy wax Rawaan Mbay te mu nekkee ci diwaanu Mermoz. Xutbaam moom imam bi ci làkk arab la ko njëkkee, teg ci ay wolof. Imam Mouhamed Ndiaye ñëw na bu baax ci dénkaane yu mujj bu yonent bi, mu doon loo xamante ni ba tey jii dafa xew.
Julli warul noot moroomu jullitam ngir jël alalam.
Wax ji dégg na ko bu baax moom mi nga xamante ni jàngalekat la bu àll traité. Nee na li imam bi la wax, wàllum ger la ci gën a bàyyi xel, mu doon lu ko metti.
Foo dem nag léegi da nga fay gis corruption partout, partout. C'est foo dem rek da ngay neexalaate pour ñu def lii, wala nga am droit ci lii, ñu bàyyi ko jox ko kële.
Xeexoo bi, gaañante bi, ba ci faataate bi, wala sax triande nit ñi, mu doon ay jafe-jafe yoo xamante ni mu ngi ci askan wi ñu koy dund. Loolu imaam bi waxtaanee na ko ci xutbaam. Ki nga xamante ni fii la jullee tabaski teyit jàpp na kàddu ya bu baax.
Nekk war na bàyyi xel ci loolu. Ku ñëw lu mu mënti doon na nga xam, parce que tubaab dafa ni li ma doon moo gën baatu li may wax.
Maître Malick Sall moom mooy jëriñ gu ñu dénk wàllum yoon ci mim réew. Moom yéedu yàbbi bi la yoon ci xutba imaam bi, waxut it ci li nga xamante ni xew-xew lu jamono la te mu war koo lijjanti.
Non, aujourd'hui franchement maa ngi jëbal.
Maa ngi jégalu. Kon di kàddu yi maître Malick Sall, ministre de la Justice, kon teewoon foofu la ca jumaay Xawaan Mbay, mu nekkoon reportage yu Salif Sow mañ fa teewaloon. Na ñu fàttali ne nag ñëpp ci julliti Sénégal yi, kon suba ci altine ji lañ fas yéene julli tabaski. Tey ji tamit ca Kaolack, ca Sañ Bambara, foofu tamit tey ji ñoom ci dimanche ji ci lañu julli li nga xam te ne mooy jullik tabaski ji. Des ba léegi ci tabaski ji ak naka la ñuy faral di nemmeeku muy ay mbedd yu salte ak marché yu salte. Loolu nag gannaaw mbalit mi nga xam ne dafay jógee la jóge nag tax sax ba waa UCG di kuréel gu yor wàllu mbalit mi ci Ndakaaru teel cee jukk. Ñoom jël nañu matuwaay su ko defee fexe ba Ndakaaru set laata tabaski ji, ba su tabaski ji ak tamit buñ tabaski ba noppi. Lu toll nag ci 50 agent jamono ji ñu ngi ci mbedd mi di amal opération. Dañ ciy déglu njiitu UCG Ousmane Ndaw ci jokkoom ak Salif Sow.
Dañu wàccee ci terrain suñu benn unité bu tudd unité de veille et de sensibilisation US, nga xam ne lu mat 80 nit ñoo ko composé, ñuy wàcc dem ci marché yi, ci daral yi ak ci bépp bërëb boo xamante ne daal mbalit dafay bëri. Ñu ngi sensibiliser, di wax nit ñi pour ñu conditionner seen mbalit, di xaar oto mbalit yeeg yooyu. Parallèlement à ça aussi, dañu jël ay dispositions pour nit ñi nga xamante ne ñooy liggéey jël mbalit bi, ñu toog bañ a tabaski ji, accompagner collecte bi, mais surtout aussi renforcer collecte bi ñuy def guddi, parce que bëccëg bi kenn mënul accéder ci marché yi, dafay bëri nit, day xat ak Ci daral yi. Donc démb par exemple maa ngi woon ak équipe bi ba ay 3 heures du matin ci terrain bi. Guddi gi daal la ñuy jéem a fexe bale côté Petersen beeg marché HLM, daral yi, pour jéem a am dara wàññi, en tout cas substantiellement ñu mën a wàññi en attendant fête bi passé, jouru Tabaski bi ñu def suñu maximum pour au moins le lendemain ñëpp mën a feex.
Mu newoon Ousmane Ndaw, njiitu UCG, di kër gi teewoo wàllum cet ci Ndakaaru. Kon ñu jël matuwaay ngir fexe ba dëkk bi set ci Tabaski ji. Des ba léegi ci Tabaski ji ak nag fem bu jigéen ñi jël léegi di ndrowaale. Daanaka ci koñ yi ñoom ñëpp ñooy ndroo lu ñuy sol di koy lakke yàpp. Loolu lan moo ko waral ak lan nañ koy doxalee? Ñu déglu si reportage Koumba Sandiane Faye.
Rafet na torop. Matin bi lañ koy sol, bu ñuy lakk noonu, ñëpp sol seen nuraale.
Feetub Tabaski bi du ne rek ay xaar la ñu yittewoo. Col gi doon yittewub soxna yi ci biir kër yi, waaye it ci koñ yi. Mu bokk ci li ñu xewal bu Tabaski ñëwee, ñoom soxna yi di nuróole bu ñu nekkee ci waañ gi di lakk yàpp gekk togg añ. Loolee ñu xewal ko daanaka fépp.
Voile rek lañ def, dafa tàng moo tax.
Boo nekkee sa kër yow kase, bu Tabaski jotee nga dem kër gu mag, njuraale bi kenn du ko fàtte moom.
Roqaya fas yéene feetoo Yoff ca kër gu magga. Bu Tabaski jotee, famille bi yëppay dajaloo, moom, goroom, njëkk yeeg doomam ak jarbaatam, ñëppay nuróole ay yëre, lépp rek jëm ci taaral bés bi.
Dem jënd ji asalem, ñun ñëpp ñooy ñuróole. Ñii bañ a sol naan xaara jasneer laay xëyee, ñii naan brodé laay xëyee. Boo leen jëndee seeni voile, yéen ñëpp ñuy nuróole, day rataxal diggante bi rek.
Ba tey foofee ci Yoff, uray li ñuy waxtaane yitteel ko lool.
Jigéen ñi bëgg nañ ñuróole, mais dépasse yi moo matu, ndax góor ñi joxeetuñu lu mat.
Nuróole gi ci bésub Tabaski yemut rek ci kër yi.
Dañ koy def moom, wax dëgg dañ koy def, moo gën a rafet.
Ci quartier gi mu dëkkee, jigéen ñi tissu voile la ñu jënd, daf di njëg gi dafa yomb, nga am koppar mbaa safan wa ñëpp ci mën a jote.
Des fois man damay am, sama morom du am, mais vaut que ku nekk boo joxee 5000, ñun ñëpp ñu bokk ñuróole, kenn du gis sa ñàkk morom.
Beneen quartier gu soriwul foofu dara, Wokam, fii soxna yi ñoom it kenn demul ñu des, bu dee ne sax ndey ak ay dëkkandoowam faw rek ñu génne lu bari.
Nday Caw la bañ a bokk, lu tax duma si bokk? Bis bu mag la, ñëpp dañ koy préparé.
Li leen yitteel lenn la, nuróole col, lépp rafet, lu mu leen dikkee jaral na leen ko.
Ay jesneer lañ xotti parce que moo xew.
Jesneer Nit ñi di xotti ay voile, ngeen di xotti jasneer?
kese. Non, jesneer la ñuy xotti, moom la ñuy xëyee di ko lakkee. Man xëyee ma voile de, jesneer laa xëy.
Feetub Tabaski lii di xaar gën cee fës, wante ci jigéen ñi seeni melokaan ci bés ba yitteel na leen nit ngir mën a dund ak seeni dëkkandoo boobu lépp feet ci anam yuñ dul fàtteeti bu mukk.
Day taara bésu Tabaski bi.
Kumba Sanjaan Fay di ñaan ñëpp Tabaski jàmm, di ziar ñëpp, di leen baal wax, di leen baal àq. 1 heure tegal 13 minute ca cité kër góor gi ca Wédeen.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di wàllum politique ak dogal bi président Abdoulaye Wade jël indi ay coppite ci secrétariat exécutif national bu partem bi. Ci loolu sax ay nit ñu daal leen di dugal, am tamit ñu génne. Ci loolu ñaax ci kilifa yu PDS, Babacar Gaye moom nag ñu daal di koy dénk comité, président comité national d'organisation, ak El Hadj Amadou Sall, secrétaire national chargé des affaires juridiques. Ñoom cër bi leen maître Abdoulaye Wade jox ci secrétariat exécutif national bees ñu daal di koy delloo. Waaye loolu nag bu ñu sukkandikoo ci kenn koo xam te ne ci jokko ñu yor jokkoo gi ci PDS la, loolu du dara. Moom nag Assane Ba nekk léegi sax ki ñu dénk wàllum mobilisation ak propagande ci PDS, nee na ñooñu gedd seen cër war nañu wax lan moo ko waral. Su ko defee daañu xam na ne ni tontu mu ne yokk ci tamit ne sartu parti bi moom may Ablaye Wade ci muy joxe ay ndombo tànk nu mu ko neexee te am na ci sañ-sañ. Ñu déglu Assane Ba.
Mu ngi mel ni un président de la République boo xamante ni gis na ci biir gouvernement ay ministres yoo xamante ni war na leen soppar ñi wala am na ñoo xamante ni war nañu leen changer département. C'est exactement la même chose. Le président Abdoulaye Wade, secrétaire général national du parti, moom la statut ak règlement intérieur may di ko jëlee article 21, 21 ci article ba 24 ci article statut yi, ñoo ko may sañ-sañu defaraat partem, sañ-sañu defaraat li ñu tuddee ñun le gouvernement virtuel du parti, maanaam secrétariat national. Ñun mooy suñu gouvernement wu parti. Alors ki nga xamante ni moo am sañ-sañu dugal fa nit ak dind fa nit, secrétaire général national naka sart parti bi may. Konte nag loolu lu am solo la. Loolu nag ku ci nekk mën nga ci wax, ku ci nekk mën nga ci wax sa xalaat, mais jàpp naa ne daal loolu du coow.
Mais coow am na ndaxte yenn kilifa seen parti ku ci mel ni maître El Hadji Amadou Sall ak Babacar Gaye danoo delloo Abdoulaye Wade ndombal tànk yi mu leen jox ci secrétariat exécutif national bu bees bi. Ndax coppite yooyu président Abdoulaye Wade indi narul tas seen parti bi?
Non, écoute, coppite yooyu yu war la, yu war a war a war la, ndax am kër sax boo ci dëkkee ay diir da nga ko laaj, dafa laaj nga defaraat ko. Asam ak lu mel ni parti politique bu Mel ni PDS ñooñ nga xamante ne nag tudd nga leen, yaakaar naa ni ñoom seen jëmmi bopp ñoom ñoo war a leeral seen bopp lu tax ñu delloo ndombo tànk yooyu ñu leen joxoon. Mais li am solo mooy parti bi moom def li mu war a def, te parti bi itam dina apprécier jamono joo xamante ni war na ko apprécier. Bu ko defee, ce ne sera pas la fin du monde, maanaam parti bi day continuer yoonam. Li ci des amul solo, mu ngi ci suñu kanam, li nekk ci kanam rawutu bët.
Nekk ci kanam rawti gët di kaddu Assane Ba, bokk ci PDS ci cellule communication bi, nekk tam léegi secrétaire national bi ñu dénk wàllu mobilisation ak propagande. Wax ci leneen di li ni coow fan yi di facture bu jégg dayoo, facture téléphone bu nguur gi. Ñu ne nag dafa seer lool. Njiitu réew mi sa doon wax ne toll na ci 10 milliards ak ñaar juróom-ñaar, waaye nag buñ sukkandikoo ci njiitu ADIE, am na ay jéego yu am solo yoo xam def nañ ko ci, ndaxte facture boobu wàllum téléphone nguur gi toll woon na ci atum 2012 20 milliards ak ñaar, ñu yóbbu ko ba ci 10 milliards ak juróom-benn atum 2018. Teewul nag moom njiitu ADE di Cheikh Bakhoum ne jamono ji nguur gi li mu bëgg mooy am nag ay jumtuwaay boppam yoo xam te ne dina tax ba facture téléphone bi wàññeeku, loolu jaarale ko ci intranet bi, service yëpp di koy jëfandikoo. Cheikh Bakhoum doonoon tey ganu ko Babacar Fall ci seen émission Grand Jury.
Gëm naa ne ñun ci sunu bopp, gannaaw bi président Macky Sall engagé Agence de l'informatique de l'État pour mu bâtir benn infrastructure boo xamante ne dañu koy jagleel administration bi, infrastructure boobu faaw donc structure administrative fii utiliser ko. Donc loolu moom moo waral ñu gëm ne tey pour ñu wàññi facture téléphone bi, mais surtout internet bi, faaw la plupart, en tout cas la majorité des administrations ñu utiliser li nga xamante ne mooy infrastructure fibre optique boobu. Donc loolu gëm naa ne ñu ngi ci tànk yi tax ñu créer benn cadre boo xamante ne dinañ ci échanger, dinañ permettre surtout que administration bi fépp fu mu mën a nekk rek mu mën a bénéficier wu ci intranet gouvernemental boobu. Su boobaa économie yooyu ñu ciy def, ñu mun ko dugal ci wàllu digitalisation pour mën a permettre administration yooyu ci boppam ñu mën a gën a moderniser seen i ay doxalin.
Gën a moderniser seen ay doxalin di kàddu yi Cheikh Bakhoum, nekk directeur général bu ADE, di kër gi nga xam te ne moo yittewoo wàllu informatique ci nguur gi, nekk tam responsable PR ca Grand Yoff. Moom kon tey jii moo doonoon ganuk Grand Jury bu Babacar Fall. Émission boobu ngeen mën ko dégluwaat tey jii ci guddi bu 22h jotee, maanaam 10h ci guddi.
RFM
Sport. Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, dox ko ak lu soxal wàllum football ak nag lii di compétition africaine yi, préliminaire Ligue africaine des champions. Équipe bu Sénégal bi di Génération Foot nga xamante ne daaw ñoo jëloon championnat bi, ñoom nag ña nga ca Libéria, war fa daje tey ji ci ngoon gi ci dimanche ji ak équipe bi ñuy woowee LPRC Oils bu Libéria. Mu jëm nag ci match aller bi. Waa Denis Binam Ndaw yi nag entraîné nañ tey ci suba, foofu sax dafa doon taw ca Libéria. Seen entraîneur Djibril Fall di sàkku ci doomu Sénégal yëpp ñu ñaanal leen, jàppale leen, su ko defee ñu am ndam ci match boobu. Djibril Fall ci jokkoom ak Babacar Fall.
Le match, nous l'avons abordé avec beaucoup de sérénité.
Match bi ñu ngi ci bu baax a baax. Jamono ji sax may wax fi ñu toll nii mu ngi taw ci taw bi. Kon tey la ñu entraînement, mu ngi nii sax ci suba ba léegi la. Compétition bi moo ko laaj, kon boog moo tax ñu ci war a dem ba jeex. Li sax di taw bi dañoo jàppale nag xeetu ñaax la ci ñun, day tax ñu gën a góorgóorlu. Xale yi fi ñu toll nii am nañu confiance, ñu ngi ci jàmm ñoom ñëpp, alhamdulilah, xel yi dal nañu. Léegi nag li jëm ci wàllum match bi ci boppam, xam ngeen ne Sénégal li nga xamante ni mooy championnat bi démarré gul foofu. Looloo waral ba ay match amical lañ jot a amal ca réew ma. Bokk na ci juróom-ñaari match yoo xamante ni def nañ ko. Benn match bi sax ñu nekk équipe nationale bu Sénégal la, beneen bi tamit ak benn équipe Mauritanie boo xamante ni ñoom it ñu ngi ci jomante gi fii nii. Gis nañu ne équipe Génération Foot bu baax moo doon football ak ñooña. Ñu ngi nii daal, ñu ngi sàkku seen ñaan, ñaanu waa réew mi ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñooy sunu mbokku jullit yi nga xamante ni ñu ngi amal tabaski ci tey, pour bu ñu ñëwee ngir mën a indaale ndam. Su ko defee rek bu ñaan yi nangoo, xale yi góorgóorlu ci terrain bi, bu ñuy ñibbi si Sénégal mën a indaale ndam li. Équipe bi ñu war a dajal moom xamuluñ ko lu bari, waaw, ndaxte image yi nga xamante ni dañoo ko am ci équipe boobu ay image la yoo xamante ni leerul, dafa flou. Waaye ñun bu ñu ñëwee ba ci terrain bi, dugg ci match bi, lépp loo xamante ni laaj na ko rek dinañ ko ci def. Groupe bi moom jamono ji ñëpp a ngi ci jàmm, lépp a ngi dox, te jamono ji it ñun xam nañ bu baax a baax li nga xamante ni moom moo ñuy xaar. Xale yi ak staff bi ñëpp bu ñu lëkkaloowee mën nañoo am ndam.
C'est une bonne chose qu'il y ait des joueurs qui avaient joué contre eux. Ça va donner un peu d'idée au coach.
Mu nekkoon Djibril Fall di entraîneur équipe bu Génération Foot. Salif Sow moo doon tekki lay kàddoom. Ñëw waa Génération Foot kon di daje ak équipe bu Libéria bi di LPRC Oils, tey ci ngoon lay doon foofa ca Libéria. Match retour bi fii ak fan lay doon fii ci Ndakaaru. Des ba léegi ci wàllum football, waaye ca Tugal ak championnat bu France Ligue 1, première journée bi tey nag lañ koy jeexal. Ci ngoon gi nag Lille dina daje ak Nantes, buñ ci noppee Strasbourg di daje ak Metz. Paris Saint-Germain mi jëloon championnat bi daaw, ñoom ñooy amal nag jongante bu mujj bi, ñoom niim la ñuy dajeel. Ñu fàttali ne nag ci ndoxteelu championnat boobu, bërki démb ci aljuma ji, nii di waa Lyon ñoo gagné waa Monaco 3 bal ci 1. Marseille moom démb Reims moo ko fekki ci dëkkam, gagné ko 2 bal ci 0. Brest ak Toulouse 1-1, ku nekk benn but la dugal moromam. Angers gagné Bordeaux 3 bal ci 1. Dijon, Saint-Étienne moo ko fekki, gagné ko 2 bal ci 1. Rennes moom dafa fekki Montpellier, gagné ko 1 bal ci 0. Nice moom dafa dalal Amiens, daal di koy gagné 2 bal ci 1. Gannaaw France, Angleterre, foofu tamit tey jii ñiy wëyal seen première journée, maanaam journée bu njëkk bi. Ci loolu nag Newcastle dina daje ak Arsenal tey ci dimanche ji, Leicester di daje ak Wolverhampton, Manchester United di daje ak Chelsea. Kon mu nar a nekk choc diggante ñoom ñaar, Manchester United ak Chelsea. Nag démb nag West Ham ak Manchester City, Manchester City mi nga xam ne moo jël championnat bi, door yi met la leen door, ndax 5 bal ci 0 la leen gagné ci match bu njëkk. Crystal Palace ak Everton ñoom 0-0 la ñu def. Liverpool ñoom daal di gagné ñi di Brighton 4 bal ci 1. Mu nekk nag ci première journée bu Premier League foofu ca Angleterre. Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi, foofu la ñu yem kon ci xibaar tàggat yaram yi, foofu la ñu yem tam ci xibaar yi. Ne su ñu def pàccali ci li ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Muy xibaar bu RFM, imam xatib grande mosquée bu Dakar El Hadji Alioune Moussa Sam du jiite suba julik tabaski ji. Li ko waral moo di ne yaramam moo sutante. Ki ñu toftal ci moom El Hadji Malick Diagne moo nar a jiite suba. Mu fekk ñenn ci jullit Sénégal tabaski tey jii, mu bokk ci nag waa Coordination des musulmans du Sénégal ca juma université bu Dakar. Imam ba wax na ci jàmm ak coowal ngóor jigéen, naka noonu tam coowal pétrole ak gaz gi lëmbe ci réew mi. El Hadji Xawaan Mbay moom tamit tey ji la julli ca juma ga muy jiite ca Mermoz. Ilimaan ba àdduna ci wàllum guerre ak faat bakken gi ñu nemmeeku ci Sénégal. PDS yëngu jamono ji gannaaw coppite Abdoulaye Wade indi ci parti bi, tax ba responsable yu mel ni Babacar Gaye ak El Hadji Amadou Sall delloo ko cër ga mu leen joxoon. Assane Ba bokk ci kuréel gi yor wàllum jokkoo ci PDS ne dañuy xaar nag ñi nga xam te ne dañoo gedd ñu wax lan moo waral ñu gedd cër yooyu le maître Abdoulaye Wade jox. Kër gi yor tonn mbalit mi ci Ndakaaru, UCG, taxaw temb ci setal dëkk bi laata tabaski ji ak tamit gannaaw tabaski ji. Ay matuwaay yu am solo jël nañ ko ci, déglu ngeen ci biir xibaar yi njiitu UCG Ousmane Ndaw. Tàggat yaram, Génération Foot du tey ji ca Libéria ci préliminaire Ligue africaine des champions, ñoom ñuy daje ak LPRC Oils bu Libéria tey ji ci ngoon lay doon. Entraîneur ba di ñaan doomu Sénégal ñi ñaan leen waaye tam jàppale leen ngir ñu am ndam ci match bi. Mu nekkoon xibaar diggu bëccëg yi, El Hadji Ndiogou Diène ci micro bi, Amady Ndiaye ci machine bi. Léegi-léegi ñu wéy yegg seeg yéen ci journal Afro Basket.